الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروج وسنن.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne yéen a baaxoo di ñu seetaan ci alazhartouba.com, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, waaye di rafetloo te ànd ak ngeen di ànd ak ñun. Di leen feeñal nag mbégte mi nga xam ne am nañ ko ci ànd ak yéen suñu jataay bi nga xam ne dañ ciy faral di ànd ak yéen ci ay bis gu jot, mu di jataay bi nga xamante ne bii moo di Touba Paradis sur Terre, di ni ñu koy waxee Touba àjjana ci kaw suuf. Waaye loolu nag bëri na lu mu wundu ak loo xamante ne mën nañ ko firee. Bokk na ci rek ni nga xamante ne buñ ko tënkoo xéewal lay doon ci ñun, mën a nekk dëkkin wu jàppandi woo xamante ne bii mën nañ koo méngale ak àjjana jooju ñuy wax ci kaw suuf. Mu nekk nag lu am solo loo xamante ne bii saa su ne dañuy jël ay tomb yu bëree bëri di ci waxtaan. Waaye nag tey jii ñu fas yéene waxtaan ci ay poñ yu am solo, ndax Touba, wala bu ñu nee Touba wax itam yoonu murit, am na doole yu am solo joo xamante ne buñ ko gënee ràññee tënku ci rek, yaakaar naa dina am nu am solo noo xam ne dinañ ko ñu doxee, développement bi nga xam ne bëgg nañ ko itam, objectif yi ñu ci am dinañ ko mën a atteindre. Waaye nag dina am wet yoo xamante ne bii tamit faaw ñu xoolaat wet yooyu ngir gën a mën a jot li nga xamante ne bii moom la ñu bëgg. Danañ ci ñëwaat léegi. Sëñ Mor, laataa ñuy dugg ci thème bi, ñuy xamal ne kon ñoo ngi dalal tey Serigne Mor Touré. Serigne Mor Touré nag mën nañ leen ko présenter ay façon yu bëree bëri, ndax gëstukat la, borom xam-xam la, taskatu xibaar la aussi, gannaaw ba mu jaaree université Cheikh Anta Diop. Yëg yàgg na tamit ci wàllu média. Man mii di wax am na fu ñu jaar fu bëri ci wàllum tàggat, xëy na dinaa ci ñëw ci kanam tuuti. Jamono yi nag mi ngi ci organes yu bëri, waaye ñu ràññee ci nag Lamp Fall télévision, di télévision boo xam ne tamit wax dëgg Yàlla ñu bëri ñu ngi koy bàyyi xel, rawatina yoonu murit. Kon lu bëree bëri dina ko xam ngir mën ci waxtaan. Sëñ Mor, ñu bàyyi la nga nuyu ñiy seetaan, ñu soog a dikk nag ci.
Jërëjëf sëñ Mor Joxaane, ñoo ngi lay sant bu baax, di am mbégte lool ci dalal gi ñu dalal en tant que talibé murit, en tant que tamit koo xam ne dafa yaakaar Sëriñ Touba ak yaakaar dëkk bi. Jotaay bi nga ñu woon nag jotaay bu sawar la boo xam ni wax dëgg Yàlla boo ñu ci wax loolu dañeen ci wax. Wante ñoo ngi ziar nag au passage le khalife général des mourides, sëñ Sidi Mokhtar Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, njabootu borom Touba gépp. Di nuyu mbokk yi nga xam ne tamit ñooy faral di seetaan site bi nga xam ni mooy alazhartouba.com, di leen jaajëfal, di leen encourager tamit ci jéego yi nga xam ne yéen a ngi koy def, uniquement dans le but d'informer. Lépp lu ruusee fii rek wala bàyyi ko fenn, mbokk yi nga xam ni ñooy faral di seetaan site bi man di ci ginniku, di ci gis seen bopp, parce que loolu c'est un grand pas te deful leen lu dooleel li nga xam ne mooy le monde médiatique au niveau du département de Mbacké et plus précisément dëkk bi nga xam ne ci moom lañu yaakaar te yaakaar ko ëllëg, muy Touba, sëñ Mor.
Jërëjëf sëñ Mor. Ñu waxtaan tey de façon générale, maanaam ci ak yaatal, lu mu gën a yaatu rek gën a baax, jëmale ko ci Touba. Te bu ñu nee Touba, mën nañ ne mooy yoonu murit, ndax ñaar yooyu daanaka duñ ñaar sax, benn la, ndax yoonu murit amul lu dul Touba, Touba tamit amul lu dul yoonu murit. Kon mu mel ne nag am na ay projet yoo xam ne wala ay naal wala ay mébét yoo xam ne nii jëmm ju sell ji nga xam ne moo sos yoonu murit am na ko ci yoon wi, am ko itam ci dëkk bu sell bi di Touba. Waaye nag gannaaw liggéey bi mu liggéey suñu borom tamit, am na lu ko suñu borom may, rawatina tënku gu taalibe yi tënku, nosu gu ñu nosu, waaye doole ju ñu am joo xamante ne bii xajul ci dara, comme ni ñu koy faral di waxee. Tey ji nag ñu fas yéene ci def ay jàngat yu yaatoo yaatu, waaye tamit ana yan wet lañ war a joyantiwaat nga xamante ne bii xëy na ñun taalibe yi bu ñu gënee xuus foofu wala ñu dugg fa rek, force bi dina gën a mat. Lépp loo xam ne ni tubaab daf koy wax muy lu jëm ci wàllu faiblesse, loo xamante ne bii ak néew doole lay nuru wala ay lu mën a indi ay xajam-xajam, day tuxu. Jàngat bi ngay njëkk a def ci fànn googu. Ñu
Jërëjëf sëñ Mor, ñu ngi lay sant bu baax. D'abord dañuy situer géographiquement dëkk bii di Touba. Mën nañu wax ni dëkk la boo xam ni mi ngi bokk ci région de Diourbel. Région Diourbel nag, ci cartographie Sénégal, région centre la. Mi ngi féete Diourbel nag ci wetu penku. Bokk ci département bi ñuy wax département Mbacké, arrondissement bi nga xam ne mooy Ndaam. Di commune rurale ay jamono. Jamono yi sax nañu sant ba nga xam ne ni érigé nañ ko en commune. Wante dëkk bu àll la woon. Touba au départ village la woon. Touba mën nañu wax ni climat bi léeg-léeg mu tàng, tàngoor wi ëpp. Sedd daanaka 3 weer lay doon ba 4 weer. Nawet tamit 3 weer ba 4 weer. Li ci des lépp am noor lay doon.
Ñu gis ni askan wi fi ëpp te di fi yeewoo, ñi ci ëpp mooy wolof yi. Am na nag ay tukulëër, am na yu séeréer, am na ay pël, wante mën nañu wax ni wolof daal moo doon race bi nga xam ni, wala kàllaama gi nga xam ne moo fi gën a dominer. Ñu gis ni tamit lii doole Touba en tant que village, bu ñu waxee village rek, l'activité principale bi lay dikk ci sa xel mooy mbay ak sàmm. Donc mbay ak sàmm doon nañu ay activités yoo xam ne phare lañu fii ci dëkk bi. Mais nag am na commerce, parce que Touba actuellement sur le plan économique ci Sénégal am na rôle boo xam ne mi ngi ko ciy joué. Loolu lépp nag dayob Touba, dayob murid yi ak bëgg gu ñu bëgg sëñ bi, bëgg ko dëkk bi, di taaral fu ñu nekk ak di defar fu ñu nekk. May na tey lépp luy industrie di liggéey ci réewum Sénégal, mën nañu wax ni la plus grande quantité waa Touba ñoo koy consommé. Même extérieur, gis nga conteneurs yi jóge Dubaï, conteneurs yi jóge ci yeneen réew yi. Donc Touba mën nañu wax ni à part Dakar, dëkk bu ko ëpp wàccuwaay ci wàllum koom ci réewum Sénégal gisuma ko. Gis nga les sociétés yi yëngatu ci wàllu téléphone, ñii dawee di wut si Touba. Gis nga tamit les banques yi, ñii dawee di wut si Touba ndax koom mi, xaalis bi. Agence banque boo gis Dakar wala ci yeneen réew yi am na Touba. Loolu lépp nag wane ni sëñ Touba ab liggéey ma toll noonu. Mën nañu wax ni bam naan Yàlla ubbil na ma sàq yëpp, ma tibb ci, fas yéene cee jariñ jaam yi. Sàq yooya tey jii firnde bi mi ngi noonu, mi ngi feeñ bu baax. Loolu nag doon na loo xam ne nañ ko bàyyi xel bu baax. Te murit tamit, ni ngeen ko xamee, ay baykat yu mag lañu. Ndax sëñ Touba, xam nga, mbay daf ko tegoon fenn. Mag ñu baax ñi mu nekk loon, kum ci daan ber, daan nga samp daara, gor ay tool, jàngal taalibe yi lii di mbay. Kon suñu cosaan ci mbay ak sàmm joué na benn rôle bi, mais am nañ ci ndam tamit, ndaxte dafa doon loo xam ne kislaay la ci ñu, dañ ko doon ci sunu maam yooyu.
Waaw, est-ce que lu jëm ci wàllu mbay moom nga sax ak commerce, est-ce que tamit buñ ko gënee exploité, xool ni ñu koy doxalee? Parce que boo gisee ma wax loolu, réew yu bëree bëri tey ji mën nañ ne mbay moo leen développé. Moo xam réew yi ëpp doole ci àdduna yëpp, mbay ci la ñu sukkandiku ba développé. Est-ce que loolu kon du benn force boo xam ne nii war nañ ko mën a gën a xam nu ñu koy organiser pour mën a àgg fenn fi?
Dëgg la, xam nga mbay sax jamono yi danañ wax ni jafe na lool ñu def ko ci Touba. Ndax Touba vers les années 1930 bi nga xam ne sëñ Touba, autorité coloniale bi mu ngi koy nongul suuf si ni moomeelam la. Kenn sañu faa def dara, sëñ Touba moo jaayante moom ko. Boobu 400 hectares la woon le périmètre foncier. Il s'est retrouvé que ak xale yi fi jaar, ginnaaw bi nga xam ne làqu na ñibbi àjjana, tàmbale ko ci sëñ Fallou, jaar ci sëñ Abdou Lahad, sëñ Abdou Khadre, Cheikh Salim, ba ci sëñ Sidi Mokhtar, am nañu tawféex am 30 000 hectares yoo xam ni jot nañ ko yokkaat titre foncier bi. Mais wax nga sëñ Abdou Lahad waxoon ni ku dawul ñëw da nga xelu ñëw. Ak tamit
am sa xel ñëw, xelu ñëw wala xelu ñëw.
Xelu ñëw. Tax na ba Touba actuellement mën nañu wax ni suuf si fi nekkoon, dañu mënoon ko jëriñoo comme ay sa caawoo, di fa sàmm wala di fa bay, tey jii ay dëkkuwaay la. Fi mu toll suuf Touba or la.
Kon gis nga ne problème foncier, maanaam espace bu doy, am nañ problème boobu.
Am nañ problème boobu. Li fi des daal mooy dëkk yi nga xam ni njabootu Sëriñ Touba gi ñoo ko sos ci yeneen i gox.
Comme dëkk yi wër Touba, moo xam, maa ngi jégalu sax ci tudd gi, moo xam nga ne Tindodi wala nga ne Bogo wala nga ne dëkk yooyu ñoo xaw a des espace.
Ñoo xaw a des espace. Am na yeneen dëkk yoo xam ne tamit ñoo ngi ci biir Sénégal. Boo demee Louga, am na gox yoo xam ni njabootu Sëriñ Touba ñoo fa nekk. Ay Thiéyène. Boo demee ay Mbacké Kajoor. Boo demee tamit fële nga xam ne mooy Thiès, am na gox yoo xam ne Sëñ Saliou moo ko moom. Ak yeneen ni kon région bu nekk daal au Sénégal, am na kilifa diine goo xam ni ci njabootu sëñ bi la. Teeloon naa gis ni suuf dana manqué, te mbay mooy seen kislaay, moom la leen sëñ bi nàmpatal. Ndax xam nga alali mbay moo dafa barkeel. Sunu sang yi daaw ñu dundee lu dul alali mbay ak rëbb. Mbay loo ci jëlee, ñaq wu sell la, ñaq wu tedd la. Sëñ Touba daaw dundee lu dul alali mbay. Sëñ Saliou mi nga daan gis ak ñeneen ñi, loo leen jox ci àddiya, ci xaalis wala ci matériel, dañ koy dimbalee jaam yi. Mais li ñuy dundee ak seenu njaboot, seenu ñaq lay bàyyi ko muy ci tool yi. Rëbb nag moom mala yi Yàllaa ko moom. Lislaam mala bu mu dagan na ni jullit mën na koo jëfandikoo. Boo demee ci àll bi, jël say jumtuwaay, jàpp ko, boobaa yàlla na pour nga jëfandikoo.
Ci xéewal yi ñu suñu borom jagleel.
Jagleel la. Dégg nga, léegi nag kon buñ daan wax booster mbay mi, xaw koo dooleel, nañu xalaataat Dëkk yooyu nga xam ni ñoo nekk ci biir Sénégal te njabootu sëñ bi sanc ko. Foofa ay àll la. Bien vrai que dana am rivalité. Muy Sénégal moom jalousie dafay am. Léeg-léeg nga dégg ñu ni murid yi jàppante nañu ak askan sàngam ca tool yi nga xam ne moo nekk barab sàngam, mais loolu la vie est ainsi faite. Sëñ Touba gis nga bundu xataal gi nga daan bundu xataal. Fu mu nekkaan, doole ji mu yore woon. Riir mi ñu daan riir daan na metti ñi nga xam ne ñoom la jamonoonte ba léeg-léeg ñu ko daan buux.
Ay noon mënta ñàkk.
Mënta ñàkk. Maam Thierno bi muy gor fële Daaru Muxti, nga pël ya jàppante ba. Loolu kon fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi. Mais quoi qu'il en soit daal, bu ñu gëmee ni mbay moom ci Sëñ Touba lañ ko doonnoo. Te Sëñ Touba fonkoon na ko ndax ni mu sellee. Ak loo ci jëlee tamit saw ñaq la. Dagan na nga dund ko, dundalee saw njaboot. Mën nañu wax ne bu ñu doole laatoon mbay, yoonu murit day gën a am doole. Te xam naa ni kilifa diine yu bari ci yoon wi bàyyi nañ ko xel, ndax ñoo ngi jënd ay tracteur, di gën di xotti suuf, di gorlu. Nga sëñ Muntaxa Basiru, gor bu mujj bi nga xam ne def na ko ci àll yi, ak ñeneen ak ñeneen. Kon daal loolu nga wax dëgg la. Ñu gën a may xel mbay mi, dooleel bu baax mbay mi, ndax am réew munta développer sans pour autant que la askan wa yi dunde la ci ëpp di ñore ci réew ma. Waaw.
Mais est-ce que spécificité bi Touba am ci yu bëree bëri, est-ce que loolu tamit du jur benn ragal par rapport ak ñi nga xamante ne bi xëy na war nañu mën a ñëw pour jàppale taalibe ñu investir fii wala yu mel noonu? Est-ce que loolu aussi force la ci benn côté, mais est-ce que mënut a jur gàllankoor, yow, à ton avis?
Waaw, seulement gàllankoor mën na ko doon nekk, mën na ko bañ a nekk. Dans les temps bi mu nekkee communauté rurale, nga xam ne communauté rurale amul dayo yenn partenaires yi nii di fi dugal seen loxo. Ndax Touba mën nañu wax ni amul suuf soo xam ne mën nga ko garantir. Suuf si kenn ko moom muy Serigne Touba. Titre foncier bi au nom de Cheikh Ahmadou Bamba la nekk. Ñu gis ni banque yi boo dee dem dañ naan la këyitu kër wala sa kër. Léegi dem nañu ba banque yi xam nañu ni Touba mënoo fi am këyitu kër goo xam ni leew na la domm. Jaar ci yoon ni muy établir këyitu kër. Dañ lay dagg jox la, dimbale la ko ngir Serigne Touba nga samp fa. La nga fa tabax nag moom sa peine la. Mais suuf sa ca boppam moomoo ko, munoo koo tayle feneen. Tax na ba ñu bari bu ñu bëggee def ay prêt wala lëkkaloo ki partenaire wala leen suuf, léeg-léeg dana doon gàllankoor. Dañ naan la indil ñu délibération conseil rural bi wane ni suuf si ci sa tur la nekk. Te de communauté rurale mënut a délibéré suuf soo xam ni daa am borom, titre foncier bi turu Sëñ Tuubaa la, kon kooku gàllankoor la.
Compétence am àggul foofu.
Beneen bi tamit am na ay banques yoo xam ni ñoo ngi fi, yoo xam ni seetuñu lu mel noonu. Du ma tudd sax seeni tur pour di leen defal publicité. Mais ñoo ngi jàppale ñenn ci ay kilifa diine ak i taalibe, di leen financé. Ñuy dugg ci àll bi bay. Bu ñu ñëwee fay seeni traite convenablement. Moo xam muy banque classique yi, moo xam tamit muy banque structure financière décentralisée comme ni ñuy wax les mutuelles. Am na ñoo xam ne ñoo ngi fi. Xam nañu ni njariñ li mi ngi ci dooleel mbay mi, jàppale baykat yi. Ñoo ngi ciy dugal ay koppar. Fi mu toll sax boo gisee seeni activité, li ci ëpp mbay, càmm ak li di yarum ganaar ci lañ gën a sawara. Waaw.
D'accord, jërëjëf sëñ Mor, ñuy gërëm sëñ Thierno ni ñu leen ko waxee woon, moom itam ci liggéey bu am solo bi mu nekk, ñoom sëriñ Soñ Mar, ñëpp ñu bokk ci équipe bi rek, ñu ngi leen di gërëm. Laataa ñuy gën a sori nag, am na benn annonce boo xam ne war nañu ko dugal, soo ko dellusiwaat ñu bàyyi ak waa Régie ñu dugal ko.
Oui, allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si Maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom.
Allo. Crédit bi da jeex na.
Mouhamadou Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woo léegi mu dagg, mën nga koo jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex. Te rax ci dolli, boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko Maam Jaara am na gone. Kër
Ko wax nga ko am naa doom rek, Yàlla baax na.
Wax naa ko ko. Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jógee ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Woo ko yeggale ko, wax ko doom ji na ko doom ji góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi ci Waaw.
Waaw, waaw, woo ko ci nga leeral ko. Ah, maam.
Waaw.
Dikkat naa, xoolal ma sama portable kat daa sonné. Xaw ma message la, xaw ma message lu mu doon.
Ah, yow it de même message bi lañ la envoyé.
Muy la
service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fi mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah, waa ji Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal.
Ah, Kool Touba mi baax na fi kat.
Jërëjëf sëñ Mor ci leeral yu am solo yooyu, rawatina ci ni nga ubbee jataay bi dëgg-dëgg. Waaye bu ñu dee dugg dëgg dëgg ci biir jataay bi, mel na ni kon Touba am na ay doole, ay force comme ni ko tubaab di waxee, ay cëslaay yoo xamante ne bi buñ ci sukkandikoo, lépp lu ñu bëgg ci dëkk bi, bëgg ko ci yoonu murit, war naa mën a yomb.
Dëgg la, xam nga bi ngay introduire wax nga li ñuy wax ndigal. Mais avant ñuy ñëw ci ndigal, dañuy càmbar Sëriñ Touba mooy kan. Sëriñ Touba ak ñi mu jamonoonte loon doon mag ñu baax. Lan la leen Sëriñ Touba ëppalee ba féete leen kanam? Loolu mu leen féetee kanam, cër boobu lan la ko jural? Mu mel ni boo xoolee autorité coloniale yi, jëflante nañu ak ku nekk. Mais bi ñu jàkkaarloog Sëriñ Touba, jëflante ak Sëriñ Touba, xam ni kii nitu Yàlla la, Yàlla la doyloo. Te aussi amul lenn loo xam ni mi ngi ci wetam, wala mi ngi koy jëfandikoo, wala mu ngi cay doxee, ñàkk méngoo li nga xam ne moom la sunu borom bi sant. Ci kaw loolu Sëriñ Touba gëm mission bi ko wàccee woon. Wante nag bi mu gëmee mission bi ko wàccee woon, dafa wàkkirlu ci Yàlla. Ndaxte gëm ak nab nabi dafa baax. Sëñ Touba liggéeyal nañu rek nga toog ni jéemuloo dara. Mën na ni pour nga añ dana doon problème, pour nga reer dana doon problème, pour nga ndékki dana doon problème.
Ndimbal da cee fekk
loxol borom. Sëñ bi dafa jóg waslu, jàmmaarloog tubaab yi, nekk ci liggéey boobu muy taxawal diine l'islam. Ndax tumuranke woon na lool comme ni ko gëstukat yi waxee. Ci Sénégal, buur yi ak ceddo yi amoon nañ fi doole lool. Administration coloniale ñëw tamit daal ni ñii kat bu ma sañoon gën leen a suuf ci réer. Seytaane gën leen a këf. Sëñ Tuubaa ne ko doo ma njëkk ci xol yi. Nangu naa nga njëkk mu ci jëm ni, wante xol yi maa koy moom. Te ñii dinaa leen rawale, naa yeesalaat diine ji. Yeesal diine jooju nag lam ko jaral, muy natt yi, xam naa islamologue yi ñoo ci gën a placé pour wax ko. Natt yi nekk daj na ko. Damay toog ba yàgg ma ne kuy murit, boo demee bay foyee sa àdduna, da ngaa ñàkk xam la Sëñ Tuubaa dajoon. Ndax ba muy sonn ak di xeex ak tubaab yi, di daj lu nekk, jëmmi boppam taxutoon, njabootam kese taxutoon, mais mbindaafu ni, ndax Yàlla dafa nas ruu mbindaafu ni teg ko ci loxo Sëñ Tuubaa. Mooy seen borom. Mooy ki leen warlu tey fii, di leen warlu ëllëg fële. Cër boobu moo xam ne moom la yore, fees dell ak yërmande, tax mu góorgóorlu dékkandiku natt yi, mettit yi, ñamu jamonoon doon mag ñu baax, dem nañ ba ñenn ñi xàddi nañu, ñàkk seenu cër ci Yàlla. Mais moom moo xam ne Yàlla daal mooy buur bi nga xam ni mooy ki jara yaakaar, mooy ki jara gëm, mooy kislaay goo xam ne tamit ku ci wéeru ku nekk rek kenn du la bu ma. Ña ca des am na ñu fi nekk ñoo xam ne l'histoire a montré que dañoo daw devant l'épreuve. Bii ñu jàkkaarloog tubaab bi, tubaab bi jëfandikoo seen mano, dañoo daw. Ñooñu nag ñàkk nañu. Parce que guerre bu amee, na leen ni ki nga xam ne moo jël la poudre d'escampette muy daw. Kooku moom pour ñu jox ko ndam dana jafe lool. Dégg nga, Sëñ Tuubaa nag, bien que métti woon na lool, mais mu xam li mission, xam fa mu bëgg a yóbbu jaami, xam tamit la muy indil jaami, mu jaayante ba Yàlla may ko doole. Kon suprématie boobu muy doole jooju, déjà force la ci Touba. Dëkk bi di Touba, dooleem tamit mooy c'est un périmètre boo xam ni foncier la, dafa am borom. Titre foncier la. Ba mu koy sanc ab dëkkub àll la. Dara nekku fi. Moom kese àll bi ak mag ñu baax ña ko doon wéttal. Nga xam ni dëgg gëstu nañ ci histoire ñu ni dañu Yàlla sunu borom bi na ma may pàkk boo xam ni buur musu faa nekk, deret musu faa tuuru, kenn musu faa nekk di fitnaal doomu aadama, di këf alalam wala di këf soxnaam. Yàlla won ko leer pàkk bi nga xam ne mooy Touba. Mu jaayante ñëw ak mettit ba ak circonstance ya. Mais xam na ni Yàlla toujours mi nga ànd ak moom. Ndax moom fu muy jëm rek Yàlla mooy kislaayam ak sangam ba di Seydina Muhammad. Waaw. Léegi ci kaw loolu nag, gëm gi mu gëm, ñëw àll bi xotti ko, toog fi wiitoon fi lool, nekk fi jànkonteel ak lu nekk. Tubaab ba, autorité coloniale bi, bi mu demee 1930. Xam nga jamono yooyu droit colonial bi fi nekkoon, nga xam ni sunu réew ci la tënku woon. Ndax tubaab bi ñoo fi nekkoon. Moomoon ñu ci waxin nii rek. Waaw, moomeen moom ñu ci wàllu zahir. Dañoo wax ni képp ku dugg ci àll xotti ko ci sa man-manu bopp, sa fitu bopp, sa kàttanu bopp, day am benn baat boo xam ni ñu koy wax propriété individuelle et exclusive de cette personne, ñu koy wax sama suuf. Sëñ Tuubaa nag, ca ña nga xam ni gëmoon nañu seen bopp, dugg àll bi xotti suufu su boppam, ca la bokk, moo tax suuf si moom ko. Tubaab bi moo ko reconnaître loolu. Am na ñenn ñoo xam ni, wax dëgg Yàlla, ñemewuñu, wala bu ñemee tamit des na, ndax dañoo dem fekk ay dëkk yoo xam ne viabilisé nañ ko ba pare. Lépp nekk fa. Ñu ñëw ba ca peggu dëkk yooyu ñu sanc fa seeni dëkk. Nga xam ne foofa métit yi du ko tax a taree noonu. Jafe-jafe yi du tax a baree noonu. Mais kii nag dafa ñëw moom Dugg ab àll boo xam ne lëndëm këris. Am na ñu ni bi mu fi ñëwee ay caawa la fi fekk. Ak neefare jur. Àll bi lëndëm këris. Moo ànd ak ka nga xam ne mooy taalibeem ba di Maam Cheikh Rama Fall. Ak ñenn mag ñu baax ñi. Ba dëkk bi yegg fi mu yegg. Donc courage boobu mu am devant ay naataangoom. Dama wax ni amul naataango sax. Sëñ Tuubaa moom amul morom, kenn la. Devant ñi nga xam ne ñoom la jamonoonteel. May na ko ba tubaab bi reconnaître ni kii moom boroomu fit la. Yaakaarul kenn ku dul Yàlla. Gëm na boppam. Gëm na tamit fa mu jëm. Loolu déjà c'est une force. Autorité coloniale boo demoon fi ñu toll ci archives françaises yi, am na ay administrateurs yoo xam ni nekkoon nañ fi ay gouverneurs, ay historiens yu def seede ni doole Serigne Touba li ko fu ko tubaab bi mandargaale ni kii kat doon na koo xam ne yemut ak ñenn ñi. Tubaab bi biral na ko ay yoonu yoon ci bind yoo xam ne def nañ koy ay seede ci moom. Loolu nag moo ko rawee gars yi bari. Donc loolu c'est une force. Beneen bi muy Serigne Touba bu bëggaan dara, laataa muy yëkkati kàddu, mag ñu baax ñi mu nekkaloon rek, bu seen xel demee ni sëñ bi li la bëgg, Ku nekk dañ koy njëkkante.
ñu def.
Loolu c'est une force boo xam ne tamit sëñ bi am na ko. Mais daf ko joxaat yoonu mu ne. Beneen bi tamit muy tënku ci benn baat. Bu sëñ bi waxee, kenn amul diingat, amul jàngat, on applique. Loolu tamit doon na tawfeex goo xam ni doole la ci yoon yi. Beneen bi tamit muy pas-pas. Xam nga ñun murid ëpp ñu ci Sénégal. Mais pourtant bu ñu waxee Sénégal rek, xel yëpp day dem ci ni murid yi ñoo ëpp. Ndax ñun pas-pas bi ñu animé, fi ñu teg sëñ ba, fa ñu teg tamit bëgg sëñ bi ak nangoo liggéeyal sëñ bi.
Te pas-pas boobu mooy tax loo xamante ne bii mën nañu wax ne am réew a ko war a réaliser. Par exemple su ma nee am réew, Sénégal, bu ñu nee 13 millions de personnes la, wala exemple laay joxe. 13 millions yooyu da ngay gis ab lim bu tuuti ci ñoom di réaliser loo xam ne 13 millions yi sax bu ñu booloo woon am na ñu ne duñ ko mën.
Duñ ko mën.
Waaw.
Nga xam ne loolu mooy sunu doole ñun.
Ndax boo xoolee dëkk bu sell bi, gis nga liñ fi def ci wàllu construction, ci yu mel noonu.
Waaw, xoolal kii. Boo jëlee exemple rek jumaa ji, bi sëñ Moudou Moustapha lancé les travaux, alali taalibe yi yi ñuy joxe addi, ñoom ñu baax ñooñu lañ daan jëlee ci seen tool yi, ci lañ ko tabaxee. Jumaa ji mel nii, ku la wax ni alali état dugg ci, subvention extérieure dugg ci, da nga naan déedéet, mënut a nekk.
Dëgg la, te ay milliards lañ.
Ay milliards la. Tout récemment rek appel bi xale bi woote, nga xam ne 5 milliards pour réfectionner, yokkaat ñaari soror rek, yeesalaat. En temps record murid yi dajale nañu ba compte ya fees dell. Kon loolu ñun dañoo doon ñoo xam ni fa ñu teg sëñ Touba ak fa mu ñu féete, dañ koo xam ba nga xam ni saa su yitte jibee rek jëm ci Sëriñ Touba rek, murid bu nekk loo jàppoon da nga koy bàyyi fii ak yitte jooju matul. Donc loolu c'est une force encore. Benn bi tamit ñu am dëkk boo xam ni wax dëgg Yàlla yéene ji rëy na. Ku doon taalibe murid boo sañoon saw ñaq di tàbbi ci tabax Touba. Ndax la ci sëñ ba wax. Am na benn kilifa diine boo xam ne ci njabootu sëñ bi la, dama xamatul kan la. Nee na woon jumaa ji ndigal li ma ci jot pour ngeen def ko, bu ngeen ko deful ñeneen danañ bàyyi ko feneen wàcc ñëw def ko. Touba gi tamit bu ñu toogoon ñun taalibe en tant que yaakaar Sëriñ Touba, def ñu liñ ci war a def tamit, Yàlla dana wàcc ñeneen ñoo xam ne ay jëmm lañu, ñoo xam ne duñu bokk ci sunu bas monde bi, ñëw def ko, te bu boobaa dañu yóbbu yool ba. Xëy na sëñ bi kay dañoo yéene ñu am ca yool boobu, moo tax muy may taalibe yi. Beneen bi tamit muy force, muy te organiser wuñ ko, muy daayira yi.
Daayira yi.
Waaw, daayira actuellement concept bu baax la. Dajale ay mbokki taalibe ngeen waxtaan ci sëñ bi, jàng alxuraan, jàngee xasaayit, togg ay berne. Mais jamono sëñ Touba, est-ce que daayira amoon na? On doit se poser la question: est-ce que lu ñu doonoon la ci Sëriñ Touba, wala loo xam ni taalibe yi ñoo dem ba ginnaaw Sëriñ Touba ñu daal di koy inventé? Parce que man actuellement je suis contre le phénomène des daayira ni ñuy doxee nii.
Ci ban côté?
Waaw, ci ban côté muy daayira? Ñi ko jiite daanaka dañuy nax ñi ci ginnaaw. Am na ñuy sos daayira ñoo xam ne seeni poos kese moo tax. Teraanga yi ci ëpp la ñuy delloo ci sëñ ba, la ñuy jëfandikoo moo ko ëpp. Loolu bu fekkee moo tax ñuy sox daayira, sëñ Touba santaalewul loolu.
Yow ci ban formule nga gis ne peut-être buñ ko.
Formule bi ma gis mooy lenn: y a pas de daayira, y a rien du tout. Jumaa ji, daaray kaamil, sëñ ba. Kuy jàng alxuraan, ñëwal ba ci jumaa ji nga jàng ko fi. Ku am sa addiya, Sëriñ Touba ki ko fi toogal, dama jox ko sa addiya. Mais intermédiaire fu mu amee, am dara loo xam ne danañ ko dog-dogee ci la nga xam ne moom la ñu war a yóbbu. Gis nga fi ay daayira yi fa amoon ci yoonu murid, fa ñu mujjee dañoo mujj tas. Parce que bu ñu demee ba njiitu daayira mu jaral la nga rey sa moroomu doomu adama, ngeen di xeex mystiquement, ngeen di nga wañante ay weex-weex, Mooy y a un intérêt derrière. Dégg nga? Taalibe ba nga xam ne nag moo xamul dara, nga xam ne sëñ bi rek moo ko ñor, liggéeyal sëñ bi, di wëq ci wërsëgam di la jox, ngay jël di fajee say soxla wala def ci sa mbiri bopp.
Mais est-ce que gisoo ne bu ñu ko gënee organiser, parce que parfois yaakaar naa li ñu ci jublu woon, solidarité daf ci am, jàppalante gi ci wàllu social. Par exemple kuréel gi, daayira sàngam nekk nañ 1000 nit, ñu dajaloo ci seen biir. Yenn saa yi ñu dajal, mën nañu daje di waxtaan, di soññante ci sëriñ bi, parce que am na ñoo xam ne nekkuñu Touba, mënuñu bët bu set ñu ñëw ziyaare. Mais li tubaab di wax l'union fait la force. Ñu dajaloo nekk ci dëkk ba ñu nekk ngir di dajale, di waxtaan, di soññante ci sëriñ bi, waaye di yëkkat seen àddiya di ko dajale, di indi ci ki fi nekkal sëriñ Touba wala ki nga xam ne mooy seen buntu ci sëriñ Touba. Ndax àddiya ji tamit kenn ku ne ak fi nga koy jaarale. Ndax am na ñoo xam ne xëy na keneen mooy seen buntu ci Serigne Touba, ndax bunt yi dañoo bari. Est-ce que gisoo ne kon peut-être day laaj benn organisation?
Waaw, bu ñu ko organisé woon, mais anam yi muy doxee, je ne suis pas contre. Nga ni Mor Touré mi Daaru Salaam la yaakaar. Su ma amee sama addiya, damay dem jox ko sama sëriñ. Ni ko lii kat sama addiya la jëm ci Serigne Touba. Sama sëriñ nag mooy xool taqwaa muy digganteem ak sunu borom bi. Est-ce que lii ma Mor Touré jox sañ naa ci jël aw 20 wala 200? Comme dama ko yónni ci Serigne Touba rek, naa dem yóbbul ko ko jox ko Serigne Touba. Daayira yi tamit, njiiti daayira yi, lu leen taalibe yi jox ngir Serigne Touba, ndax bëgg ñu bëgg Serigne Touba, nañuy doylu, am ragal Yàlla goo xam ne dañ ni kat taalibe yii, lii ñuy jox nañu yónni ci Serigne Touba. Damaa nangu ci sama benn sëriñ. Mu ni ma su la sa kilifa yónnee, surtout mu yónnee ci njaboot Serigne Touba gi, xamal ni yaa ngi ci mission noble. Ba ngay demee ba ngay dëpp, sellalal ci diggante bi. Loo ca fas, Yàlla sunu borom bi dana la ko def, ndax ci kaw ndigal nga te ndigal Sëriñ Touba kaw fondé. Donc bu njiitu daayira yi nekkee ay nit ñoo xam ni wax dëgg Yàlla ragal nañu Yàlla, xam nañu ñi boot ci seen ginnaaw du ñoom ñoo tax ñu boot ci seen ginnaaw, mais kenn moo tax, muy la constante di Serigne Touba. Lu jugg ci seen loxo, ñu bañ caa soxla dërëm, buñ ci yokkatu seenu ñàkk tamit nañ ko yëkkati ñëw jox ko Serigne Touba. Mais bu fekkee li ma fi gis fii, am na tiraillement yi amoon fii ci daayira, jàppante bu metti loolu nag, da nga naan y a un intérêt tapis dans l'ombre bu nekk ci ginnaaw, boo xam ne nu muñ koo leeral.
Mujj di am ay tendance.
Waaw, bu ñu demee ba daayira di fay njiit, président daayira ngay ñu koy fay.
Point de presse, kenn ku ne di wax.
Sëñ Bara Falilou dañ woon liggéey Sëriñ Touba, jiite mbooloo, bu ñu demee bala cay fay, nga bañ a liggéey Sëriñ Touba. Te crise moo ko waroon ci benn daayira. Daayira boobu laay cité comme exemple. Mais bu fekkee am na ñoo xam ne organisé wu nañu, nosu nañu, na mag ñu baax ña daan def, dajale njaboot gi, ku am dërëm, ku am tànk indi, ñu jàpp benn bis ñëw seet si ko baax Sëriñ Touba, ni ko lii kat taalibe la koy indil. Xam nga dama nangu ci Cheikh Modou Raphaël moom sëñ Fallou barki démb. Mu ni sëñ Touba, sëñ Massamba Diop Sam mas na dem am xër lool ci sëñ bi, am yéene lool, dem dagaan ay addiya ak i xewal ci taalibe yi. Ba mu ñëwee fekk ko baax, ko baax ne ko: Massamba Diop Sam, loolu nga yore lan la? Mun ko ñaqu taalibe yi la, ab barkeelu, damaa demoon jàjji leen pour ñu indi. Mun ko tegal ne, mu teg ne. Mu ne ko: ah Massamba Diop Sam, lii nga teg, lii ma la tegloo nee, bu ci saw ñaq bokkoon te doon na gënati. Ne ko jëf ji rafet na, dem jaaj ji taalibe yi, mais saw ñaq bu ci bokkoon. Xam nga sëñ bi da cee fàtte barkeelu moom tamit. Bu doon dërëm sax bu ko ci dugaloon sëñ, xoolal sëñ Tuubaa ni mu gisee nii lii mu indi lépp bari na lool, jëf ji rafet na, wante ñaq sëñ Massamba Diop bokku ci. Dégg nga? Ñu ni tamit mag ñu baax ñi jamono woon ak sëñ Tuubaa daan nañu daloo lu bari ci seen nopp. Tegal fii, tegal fee ak tegal fële. Bu lewee mun la tegal fii ci wetam. Bu xawee desee set mun la tegal fee. Bu gën a tee ñàkk a laab mun la tegal fële, boo génnee dañ koy génne dëkk bi. Donc ñun sunu njàng ak li ñu sëñ Tuubaa defal ci ponk buñ ci tënkoo rek, daayira war naa mën a dox. Ñu fay daje di fa waxtaan, di fàttalante ci sëñ bi. Mais lu fa ruusee tamit di xéwal rek, kay njiitu daayira ba ngir Yàlla na ko jël ngir jëmi sëñ Touba tax ñu jiital ko, mu indi jox ko Sëriñ Touba wala def ko ci liggéey Sëriñ Touba. Loolu bu amee moom, je suis pour. Ñeneen ñi nga xam ne ñooy mbokki taalibe yi nekk bitim réew, nga xam ni dañuy toog 7 ans, 5 ans duñu gis xalif général des mourides, duñu gis jumaay Touba. Sëtub sëñ Touba wàcc ca ñoom. Ñu jël la nga xam ne moom la ñuy yore, ni sëtu sëñ Touba bii kat, kii maamam moo tax ma mel nii, maamam moo tax ma am lii. Naa xool ci jëmmi maamam jox ko àddiya. Bu demee lii maa ko jox ci xol bu sedd guy pour wërsëgam la. Lii maa ko jox pour mu def ma ko ci liggéey sëñ Touba. Loolu moom c'est un principe boo xam ni dama koy saluer parce que mudu mudu rarement lay ñëw Sénégal. Te bu sañoon tamit ñi nekk fi duñ ko ko yóbbul. Ndax Bàmba ji moom Bidongu diw la moom. Noo ca tàbbi rek noonu nga cay niinee. Kon bokk ñooñu, je remercie au passage les chefs religieux là, ci yombal gi ñu yombal taalibe ñu tàbbi ci li nga xam ni mooy liggéey bi. Mais daal, le principe est que bu ñu tënkoo ci njàngaleem Serigne Touba, sellal doxin bi, xam ni képp ku ñu jiital ci daayira wala kuréel gu mu mënti doon, te ñu askanale ko Sëñ Touba, taxaw Sëñ Touba tax nga sellal ko rek, mën nañu wax ni loolu tamit doon na gën a baax.
Jërëjëf sëñ Mor, yaa ngi développé lu am solo ba léegi ci wàllu force yi. Xëy na dañ ciy ñëwaat mu gën a yaatu, waaye sëñ Thierno mi ngi xamal ne li des ci waxtu bi daanaka mat na.
Mat na.
Léegi du ñu def lu dul tëj ci fan yi di ñëw, ñu àggale li nga xamante ni mooy thème, parce que il faut lii sujet la boo xam ne wala thème la boo xam ne day am suite, parce que boo xoolee tey li nga développé nii dafa am solo lool, te am na lu des loo xamante ni faaw ñu leeral ko, waaye nag trouver des solutions wala yi nga xamante ni doon naa ko tënk léegi ci ndorteel yi, muy lu am solo loo xamante ne bi, ndax buñ ne force dina am loo xam ne duñ ko tuddee sax faiblesse, waaye dina am loo xamante ne bi tamit lu ñu war a jubbantiwaat la. Su ko defee lépp daal di jaar yoon. Kon ñu bàyyi la nga nuy nga tëj, ñu jox sëñ Thierno après dooraat beneen jataay ci fan.
Jërëjëf sëñ Mor, li may tëjee daal mooy yoonu murit, ñetti baat yi, buñ ko fonke bu baax te mu doon suñu bàkk, doon li nga xam ne tamit moo ñu may ndam, ci la sang ba tënku woon, muy liggéey, jaamu Yàlla ak dimbalante. Mën nañoo wax ni tey ji communauté dans le monde amul kenn ku ñuy féetale.
Loolu sax la ñuy toj ci bii di ñëw, ndax faaw loolu tamit bokk ci li nga xamante ne moo di jataay bi. Sëñ Thierno, kon ñu sant la bu baax, gërëm la, bàyyi sëriñ Souhaïbou Mara ñu delloo mbokki antenne bi. Semaine bi di ñëw ñu amaat beneen jataay ak sëriñ Mor Touré. Jërëjëf.
Alhamdulillahi karim.